Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yëpp, ñu ngi leen di nuyu. France day, islamophobia moo fa amoon. Léegi nag yematuñ ci islamophobia, waaye léegi dañ cee boole négrophobia. Islamophobia nag am mbooloo la woon moo xam ne dañoo bañ lislaam ak ku ci nekk. Léegi nag sos nañ beneen bu ñuy wax négrophobia, te moo di bañ nit ku ñuul. Yusufa mi am 26 ans, Gambie la dëkk, Gambien la, nekkoon France, nekkoon fa ak jabaram ak benn doomam. Ab sportif la, daana def boxe, waaye dafa génn di doxantu, dajeg négrophobie yi, ñu topp ko naan ko bâtard, négro, sale nègre, nangam, di ko xas daal, di ko xas, di ko xas, di ko xas. Yusufa nag mun te toog noonu di seetaan ñu di ko xas, te moom laajul lan moo xew ak lu mu leen def. Mu leen di laaj explication, gars yi dóor ko, mu fay, ñu jam ko. Biñ ko jamee sax xeex na lu yàgg ci jam-jam bi, deret ji di nàcc bu mënatul taxaw, mu daanu. Bi mu miiree daanu sax fekk lañ ko fa ba wéq ko ci bopp bi. Ñu naa woo leen, woo leen, woo leen, woo leen pompier, woo leen pompier. Gars yi bàyyi ko foofu. 20 minutes après le pompier yi door a ñëw, fekk sotti na deretam, dee ba noppi. Loolu daal la France toll ñun africains yi ci ji jamono. Léegi nag jàpp lañu ñett, am nañu daw, jàpp ko ñu leen. Ndaw sàng fa ak doomam. Africains yi ñu ngi dajale luñ ko dimbalee ba jàppale ko. Bëgg na ñi tamit procureur def liggéeyam ci ñooñu nga xam ne ay négrophobie lañu. Bu nu dajee ak nit ku ñuul dañ koy saboté di ko xas, te bu tontoo mën nañ ko rey. Loolu de moo am France. Yàlla nañ ci Yàlla musal, te bu kenn xalaata fayu nag,